Brosse El Bandit Mbaye Diop. Mbaye Diop, Brosse El Bandit. Brosse El Bandit Mbaye Diop, demi-finale. Demi-finale poids léger choc. Ndeysaan Cakola Fodé Thiam, siyaar naa la. Ouz le grand frère de Ndiol Aïdas, maa koy siyaar. Ndeysaan Ousmane Thiam, siyaar naa ko. Di bëggee waa Palmarin ndeysaan. Brosse El Bandit Mbaye Diop. Ndeysaan combat ba jeex na wala? Brosse génne na Mbaye Diop. Brosse El Bandit génne na Mbaye Diop Palmarin.